Jërë ngeen jëf, mbokk yi nga xam ne yéen a saxoo di seetaan seen chaîne bi di Vital TV, la chaîne qui vous propose tout ce qui est vital chez vous. Ñëwaat nañ ak yéen seen émission bi nga xam ne moom mooy Samp Laaj. Ngeen miin à chaque fois ñu di fi dalal autorité dëkk bi, di wax ak ñoom développement bu Mboro. Tey nag ñu ngi dalal gan gu màgg, waaye duma ko waxagun nu mu tudd. Balay loolu dama koy bàyyi mu nuyoo. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Ñoo leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen déplacement, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di leen jaajëfal, di leen balax, di leen balax.
Jërëjëf, monsieur le maire. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee sànq ci bi may nuyoo, émission Samp Laaj, képp ko xam-xam ni autorités yi lay dalal, activistes yi aussi ñoom lay dalal, ñu fas yéene waxtaane lépp lu nga xam si moom mooy jëme kanam suñu gox. Tey nag yaakaar naa ni ki ñu dalal, question bi nga xam si moom moo gën a légitime moom mooy kan. Kon fa la ñuy démarrer suñu émission. Monsieur le maire, ñu bëggoon xam kan mooy Ngalgou Diakhaté.
Waaw, Ngalgou Diakhaté mi ngi juddoo Mboro 1959. Mamadou Diakhaté, ñu gën koo xam te ci Baye Ndiakhate mooy baayam, ak Fatou. Jànge école Madior Niang, jóge fa dem lycée Malick Sy, amee licence am ak maîtrise am université Dakar 1985, nekk enseignant en sciences physiques. Yàlla nattu nag mosuñu jàngale ci réew mi. Ñu def Côte d'Ivoire, jóge fa def Gabon ba retraite, à la retraite en 2019. Waaw, marié, père de cinq enfants.
D'accord. Bu ñu déggee ci cadre bi nga jotee def sa présentation, gën nga ko accentuer ci sa côté jàng. Est-ce que mën nañu xam encore beneen aspect comme ça ci dëkk bi ak façon bu demee noonu?
Waaw, ci dëkk moom, mouvement associatif moom doon naa ci yëngatu bu baax a baax. Def naa 1976 bi âge Mboro di judd, maa ngi foon toog. Fa la ñu defee suñu humanité, jóge fi ba yor zone bi, jóge fi yor zone, nekk trésorier ODCAV Tivaouane, nekk conseiller délégué régional ONCAV ORCAV Thiès. Ba 1998 bi ma samay profession moytu ma woon, ma yore nawetaan yi, comme doo mën a jiite, doo comme doo commencé, doo fekk doo eggal, mujj joxe lengey, parce que booba de fin octobre pour début octobre il faut nga dem liggéey. Moo tax ma mujj bàyyi mouvement associatif.
D'accord. Kon yaakaar naa ni bu ñu déggee juste année de naissance bi, dinañu xam ne Baye Ngal boobu ak léegi muy jëli at. Yaakaaruma dina xàcc benn émission. Kon bu ko defee, ñun ñëpp ñoo xam ñoom ñuy seetaan, ñu daal di doy lool ci Baye Ngalgou. Waaye ñu jëm ci élection, ñu ni candidat nga si, kon maanaam yaa ngi ci vie politique. Ñu bëgg a xam depuis kañ nga commencé def politique.
Ah, politique bi dama yàgg na, ndax fi góor gi nekkee, Baye Ngal mi fi nekkee, nekk président communauté rurale, doon nañ ko jàppale ci politique bi, moo ci doon tàggat aussi, ndaxte jamono yi nga xam ne moom daaw na politique, daaw nañ ànd ak moom. Bi ma nekkee président zone, daaw naa collaborer ak moom, mu ñu muy jàppale bu baax a baax ci côté kii bi. C'est grâce à lui sax ci lañ mën a am la clôture du terrain. Kooku sama magistère la. Boobu maa ngi nekk président zone, góor gi nekk président communauté rurale bi. Mais les yeneen fait politique nag mooy année bi nga xam ne fii yem si dem si yàlla, Ibra Ba ñëw na fi, ñëw nekk Mboro, am fi boulangerie, dugg ci politique bi au niveau du Parti socialiste. Bi mu jógee dal ci kaw góor gi nag pour xëccoo la section de Mboro. Ah, boobu nag gemboon nañu ànd ak Yatma Ndiaye encore, gën a ñëw taxaw góor gi nag, jàppale ko ci. Kooku moom jàpp moom wàccoon nañ ci terrain bu baax a baax jamono yooyu boobu, parce que boobu ñoo ngi woon ci terrain, ñoo ngi woon fii.
Est-ce que mën nañu am estimation nga ni année tel ci nga commencé def politique?
Non, xam nga boo waxee politique moom, parce que boo commencé mouvement associatif yaa ngi politique, parce que mënuñoo distinguer politique ak mouvement associatif.
C'est vrai, mais comme bu ñu ko waxee noonu par convention ci suñu société, nit ñi bu ñuy wax waxu politique dañuy xam nit ki muy militer ci benn parti, di ñu xam ko mu topp ci ginnaaw diw di koy jàppale. C'est vrai, mouvement associatif yi ak yooyu noonu, mais li tax ñuy gën a insister foofu, parce que am na si yoo xam si c'est apolitique. Donc bu fekkee da nga ko bëgg a yamale juste ci mouvement associatif yi, donc duñu xaw a am réponse bi ñuy soxla.
Waaw, mouvement politique mën naa wax ni jamono fi Baye Ngal nekkee moom daan naa ci yëngu, mais nag ensuite nag comme dama naan dem Côte d'Ivoire laa doon jàngale, soo ma ñëwee rek pendant les périodes de vacances rek nga ci mën a yëngu. Mais boobu naa yëngu ci Parti socialiste ànd ak moom. Mais nag après nag booba nag j'avais mais fesatuma ci woon, déedéet, après fesatuma ci woon.
D'accord. Ba tey sax ci côté boobu la ñuy xaw a des tuuti rek, élection yi di ñëw, candidat nga. Ñu bëggoon a xam képp koo xam ne si tey doonoon wax ñëwoon ci Mboro ni Mboro am na neuf candidats, jékki-jékki rek yam ci sa tur Ngalgou Diakhaté, su bëggoon a xam fu mu la mën a natt, ñu ni Baye Ngalgou moom ci fii kat la illustré wu, Fës na ci mbir mi, fës na ci domaine bi. Ci ban domaine lañ mën a basé wu pour xam ni lii nii yëngu nga si, def nga si ay taxawaay yi tax nit ki war a mën a basé wu xam ni kii buñ ko joxee dëkk mu defar ko?
Waaw, boobu de fee yi moom mën naa, comme ni ma la waxee, c'est sur le mouvement associatif ci nawetaan yi rek. Waaw, nawetaan yi moom ci laa doon yëngu moom.
Kon yow ci volet sport rek nga mos a def?
Waaw, volet sport.
Mosoo dox ci cadre économie sociale, mosoo dox si leneen?
Ah, social moom li ma ci def moom dama ko feeñal. Social li ma ci def.
Non, c'est vrai, c'est vrai, waxuñu sax nga fekk nit ku amul reer nga taajal ko reer, mais social gën na yaatu loolu.
Waaw.
Donc mën nga, est-ce que mën nga ñu gën a yaatalal?
Non, dama ni côté boobu li ma ci def moom duma ko wax. Li ma ci def bari na, mais duma ko wax.
Ah, léegi est-ce que mën nañu xam loo def ci côté économique bi?
Côté économique, maa ngi liggéey ci tool yi, daaw naa liggéey ci oto yi. Am na ay chauffeur yoo nga xam ne fii maa leen jox naa leen oto ñu liggéey. Am na ñoo nga xam ne jox naa leen tool ñu liggéey.
Donc yow ab entrepreneur nga, mën nañ ko waxee noonu?
Enfin, c'est trop dire entrepreneur, c'est trop dire, mais mën naa daal doon naa ci yëngu daal ci côté yooyu. Côté yooyu daal moom dinaa ci yëngu moom.
Ok, léegi ñu bëggoon a xam par exemple comme ci yëngu-yëngu yooyu noonu yëpp nga doon def, boñ ci tànnaloon benn boo xam ne mën nga ñu citer par exemple, comme ni ñu fi gisee yenn ay leader ñuy dox ci dëkk bi, ñii di def ay atelier de formation di ko defal seen ay jigéen, ñii di ko defal seen ay jeunes, nga gis ni ñu ngi servir seen ay jeunes yi dëkk wala seen ay jigéen. Comme ban nga ñu ci mën a jox exemple foo xam si def nga taxawaay boo xam si ni lu bokkul? Parce que aussi bu fekkee da nga am tool, da nga am oto, tool bi lu mu génnee ci yow la jëmaat, yow yaa liggéey. Certes am na ko employé, bu fekkee aussi transporteur nga, chauffeur bi bu wàccee tamit dina la verser, mais loo xam si def nga ko nga servir la population.
Waaw, loolu laa la wax ni ma loolu transport li ma ci def, ah, ñoo doon liggéey, kenn du ma ci versé. Ñooñu soxla woon nañu jumtuwaay bu ñu liggéey, ma fexe ba ñu am jumtuwaay di ko liggéey, mais daaw ñu ma versé.
Mais daaw ñu la versé. Ah, loolu ak bu ñu reconnaître la. Alors ñu pause, ñu pousse rek pour un peu gagner le temps. Politique, yaakaar naa ne képp ku koy def soxla nga ay nit, parce que nit ñi ñoom ñooy fal. Ñu bëggoon xam est-ce que am nga base politique fii nii ci Mboro?
Li ma am moo gën base politique, base affective la am.
Lan nga am?
Base affective, waaw. Ndax Baye Ngal kenn du ko laajte ci Mboro. Baye Ngal kenn du ko laajte ci Mboro. Foo wàcce taxaw ni kër Baye Ngal la ñuy indil.
Mais Baye Ngal benn nit la, Baye Ngal benn nit la. Su ma nee base politique, loolu yaakaar naa ni su ma doon joxe exemple dinañu xam ni boo jëloon tey ku mel ni maître Abdoulaye Wade, ba tey jii ay santam li ci des bariwul, mais ba tey jii may wax ak yow, bu posé woon candidature dina am ñu ko votel façon bu mel noonu. Mais Baye Ngal gu benn nit.
Xam nga Wade avant la politique dafa amal li ñuy wax base affective, ñoo xam dañ ko bëggaloon seen bopp. Léegi nag politique bi dafa tax mu gën cee ràññeeku, n'est-ce pas? Mais xam nga Baye Ngal, ñi ma àndal ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, ah, dañu tas ci parti. Waaw, dañu tas ci parti, parce que am na ñoo nga xam ne maa nga ànd ak ñoom, ñoo ngi fees nañ ci seeni parti. Bu mën naa la jëlal rek comme Cheikh Mbaye mii nga xam ne fees na ci CPJ, mais am na ñeneen ñoo nga xam ne ñoo ngi yëngu ci yeneen parti yoo nga xam ne loolu rek moo gën nga nekk ci benn mu nga am benn coloration benn parti.
C'est vrai, d'accord naa, Baye Ngal am na tur ci dëkk bi, mais dañu toll jamono boo xam si c'est l'éveil des consciences. Peut-être suñu wayjur wala wayjuri keneen mën na ne: "Ah, man ne kóllëre gi ma seqoon ak Ngal gu moom laay topp ba képp ku laal ci moom di moom ci moom laay laal." Nekkatuñ ci jamono boobu. Xale yi ñu gis fii nii dañuy lire ay programme, dañuy xool ban nit la ñu àndal, duñ ñi kii sama papa la doon àndal ak wala samay moom la doon àndal, donc moom lay àndal. Donc kon est-ce que kon wéer ko ci Baye Ngal kese dina doy?
Non, da ngay def nuance bi nag. Ma tuddee Baye Ngal, tudd ma Baye Ngal bi de, man laa, man sama bopp laa wax.
Ah, sa bopp ngay waxal.
Waaw, tax man ndax turandoo góor gi moo tax ñooy wooyee Baye Ngal. Ndax fi nag boo fi laajte, man su ma génnee ñëpp Baye Ngal lañ wax.
Mais yow Baye Ngal, yow fan nga war a mën a teg fu ñu am nga fi base? Yow fan la ñu la xam, fan la ñu la gis?
Ci Mboro gi?
Waaw.
Nee naa la Mboro ba jàmm gën.
Waaw.
Kenn du ma laaj, ñëpp mu xam. Ndax li ma liggéey li ma liggéey fii dans les activités socio éducatives.
Yow jàpp nga Yow jàpp nga ni sa morom yi nga nar a séq làng gi, yow yaa leen gën a siiw?
Ñoom seqal làng.
Waaw.
Ñu bari maa leen tàggat.
Waaw, nit ki mën Abdoulaye Wade moom moo yar Macky Sall, Macky Sall moo ko fi jëlee en 2012. Nit ki mën nga ko tàggat pare mu supérieur la.
Supérieur ci lu mel na lan nga tuddee supérieur?
Supérieur, bon, comme ci domaine bi ma nekk nii, ci base politique. Ay nit ñoo xam si ni ñoom ñoo la gën a fës, ñoom la ñuy gën a gis ci activités yi ak genre bu demee noonu ci jamono bi ñu nekk.
Waaw, non, xam nga politique, xam nga dafa am politique boo nga xam ni ay politique mbumbaay dafa am ak politique pour wut tur, n'est-ce pas? Mais politique boo nga xam ni day jëriñ askan wi, boobu moo ëpp doole. Ci boobu mënu mën a bañ a mën nga ko bañ a siiwal ci ñëpp xam ko.
Mais par exemple nga ñëw ba sa buntu kër, nga ni tey may naa fi ak gàmmu, nit ñëpp daal di tàccu kontaan, wala nga ñëw ni tey naa dajale xale yi dëkk agi Mboro, ñu dem bale ji école Pathé Kane. Après waa Pathé Kane ña ngi ko defal ak ñi ko doon def rek, ñoom rek ñoom ñoo ko xam. Loolu c'est pas suffisant.
Dama ne la wax ne la bi may nekk Côte d'Ivoire, dama ne la woon vacances laa fi nekk, vacances, grande vacances laa fi nekk. Ci grande vacances, xam nga la ma xew? Nawetaan ak cours de vacances, n'est-ce pas? Man chaque année dama naan organiser cours de vacances gratuitement fii mu école Madior Niang, di ko jàngale gratuitement ak ñi may àndal chaque année. Li ci leneen li nag mooy su ma ñëwee vacances moom, nawetaan ak xew, loolu moom ci laa doon jàpp.
Donc yow say activité da nga koo nattoon selon juste rek sa disponibilité ci dëkk bi.
Waaw, bien sûr.
D'accord, ok. Léegi kon yaakaar naa ni côté boobu, bala ñu fay gën a perdre temps, dañuy juste rek passer ci question bi topp. Xëy na du ñàkk ñu revenir si. Aywa, léegi ñu bëggoon a xam, comme yaa ngi dem élection te pratiquement xamuñu koo xam si ni benn yoonu boppam pour briguer les un mandat, ñu bëggoon xam yow ñan nga àndal ba dem élection. Waaw, ban coalition nga àndal?
Maa ngi ànd ak la coalition Mboro Nouvel Élan.
Mboro.
Mboro Nouvel Élan. Waaw, Mboro Nouvel Élan. Mboro Nouvel Élan, ñi ko créé mooy ñëpp ñoo nga xam ni dañoo gisoon ni doxaayu taxawaayu dëkk bi neexuñu, ñu bëgg a soppi xar kanamu dëkk bi. Ñooñ ñooy base coalition bi. Ñu ànd ko nag ak CPG bu Diop si, ñu ànd ñoom, noonu lañ ko ànde. Ñoom ñoo ànd ak ñun pour ñu sóobu ci élection yi.
Donc Nouvel Élan de Mboro coalition la bu nekk ci biir CPJE.
Non, bu ànd ak CPGE.
Bu ànd ak CPJE.
Waaw.
Kon yow mën nañ la lim comme un membre boo xam si yow yaa ngi bokk foofu CPJE.
Bon, maa ngi bokk Mboro Nouvel Élan ànd ak CPGE.
Ànd ak CPJE. Collaboration boobu kañ la commencé? D'abord sax nañu taxaw ci Nouvel Élan bu Mboro boobu, kañ la ñu ko créé fii ci dëkk bi?
Bon, Nouvel Élan bi, xam nga bi ñu ñëwee en juin, dañ ni dama fekk am na ay cellules, mais c'était des cellules dormantes. Ñu daan ni am na lu fi xewoon ci élection yi passé, dañuy bañ mu dalaat ñu, mooy ñu dem a dem ba ci biir dëkk bi dem ci loxo yoo nga xam ne neexuñu. Kon ñun ñi nga xam ne dañ naan doomu dëkk bi la, nañ àndandoo pour jéem a taxawal dara loo nga xam ne bu ñëwee ba ci élection yi, bu ñu gisul lu ñu xam, ñu mën a sampal suñu bopp suñu dën. Loolu moo jur coalition bi. Noonu la juddoo, waaw.
Léegi seen collaboration ak CPJE nag moom?
Waaw, CPGE, xam nga bi ñuy ñëw dañu fekk Cheikh Mbaye mi, Cheikh Tidiane Mbaye moo fi nekkaloon CPGE, c'était le coordonnateur du CPGE, nekkan candidat ci élection locale yi ñu jëm. Bi ñu ñëwee nag waxtaan ba ma ne dafay dem candidature, dama ne ko na nga massifier loo mën, mais dis-toi bien que tout va se tourner. Dañuy toog ñun ñëpp ci toog ci table, ñu waxtaan pour dégager les meilleurs profils. Bi ñu commencé waxtaan ci coalition bi, moom ci la renoncer à sa candidature pour ñëw sey ci coalition bi. Waaw, loolu moo waral kii bi, waaw.
Ok, léegi am na benn question boo xam si sax xam naa ni suñu mbokk internet dinañ ni Moustapha moom xanaa ñëpp la koy laaj, waaye yaakaar naa dafa war a mën a nekk lu aw yoon. Xam nga ay nit boo leen jiite, comme li ñuy faral di wax rek, bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk, wala tamit ku lay digal sangu day fekk mu set. Dëkk bii di Mboro, ku ko xam-xam ko si ay problème yu dul jeex, mais miinuñu sa taxawaay. Yow bu may gis askan bi di ñaxtu, bari na lu ñu mës a couvrir, sa teewaay taxul ñu di ko fa ràññeeklu, moo xam ci yeneen coow yi nga xam si am na fi récemment, moo xam lu comme ci tali wala ci ndox ak façon bi demee noonu.
Waaw, xam moom laa la wax sànq, nee naa la man Yàlla dafa ma nattu àll laa liggéey, Côte d'Ivoire laa liggéeyee ba 92, ma def sama carrière 80, depuis 97 maa ngi Gabon. Donc nee naa la Mboro vacances Noël ak grande vacances laa fi nekk.
Est-ce que kon yow di nga mën a doxal dëkk bi? Yow xamoo fi.
Ah, laay bañ a xam.
Ah, yow nee nga vacance ba vacance, 3 mois maximum moo nga fi doon am, at ba at.
Est-ce que kon yow moom, bu ñu la joxee dëkk bi, est-ce que dinañ ko teg ci loxo yi?
Mais nee naa la 76, 76. Ba avant may dem, bi ma daan nekk, ah, lépp lu ñu dox ci dëkk, sama loxo ngi ci biir.
Xam nga dañu basé wu ci li nga wax. Xam nga dama la laaj ni la miinuñu sa taxawaay si dëkk bi buy def ay yëngu-yëngu, nga wax ma les raisons, parce que nekkuloo fi. Mais foo nekkul, est-ce que di nga fa xam po nekkoo fi woon? Mais yi may wax ni c'est très récent, affaire de tali bi, affaire de ndox mi, yooyu noonu yëpp miinuñ ci sa taxawaay. Xanaa ay nit kay boo leen bëggee jiite, vraiment da ngay partager ñoom seen naqar.
Un enseignant bu jàngale extérieur, ah, mois de mars wala mois d'avril, mois de mai, mënoo ko gis ci réew mi.
Moo tax ma ne sama question bi war naa ko mën laaj yow: est-ce que jox la dëkk bi war na? Xamoo fi, Côte d'Ivoire nga xam.
Xam naa dëkk bu baax a baax a baax.
Ah, wala jàpp nga ni quelques mois yi nga fiy jot am trois yooyu noonu di nga fi xam dëkk bi?
Musuma passé vacances extérieures.
Ok, d'accord. Léegi kon ñu wéy ci question bi ñu bëggoon aborder avant ñuy ñëw ci sa taxawaay par rapport ak dëkk bi. Ñu bëggoon a xam, xam nga Mboro moom dara du fi umpe, rawatina ñu journalistes yi. Dañu dégg ni yow doon nga jéem a collaborer ak waa PUR. Ñu bëggoon a xam loolu nu mu demee. Da nga dem doxul, da nga dem ñu refuser la, wala da nga dem comme nan daal moo tax ba collaboration bu mujjul am?
Waaw, dama la wax ci njëlbeen ni la bi ñuy door a jóg, objectif bi moo doon rassembler tous les fils de Mboro, moo ñu taxoon a jóg. Donc bi ñuy départ, amuñu woon caractère exclusif. Ci loolu la ñu dox ba daje ak waa PUR, ñu toog ñu waxtaan nu ñuy àndee pour ñu nekk benn, n'est-ce pas? Ñu def ay réunion, ndax dafa am ay ñoo nga xam ne ñoo ngi ci PUR, maa ñoom ñoo bokkoon classe, jàngandoo primaire lañ defandoo fii. Ñu nekk ay ñoo nga xam ni ñoo ne ci ñu samay ay xarit nag, ñu bokkoon ci li ñuy dox. Ñu commencé woon di def ay contact. Ci benn réunion nag la ñu xaw a commencé suñu divergence fa la feeñee, parce que dañu ñëw keroog waa PUR dañu ñëw ànd ak waa Pastef. Ma dem ci réunion bi ànd ak waa ànd defar bu Ablaye Ndiaye. Bi ñu ñëwee, ñu xamal ne ñu ni ñoom ku dul PDS, bokkoo PUR, bokkoo Pastef, mun ñu ànd ak yow liggéey.
Ñan ñoo wax loolu?
Waa PUR.
Waa PUR ñoo ne boo fekkee mënoo ànd ak.
Waa PUR yi ak waa Pastef dañ ne da ngay bokk PUR, bokk Pastef, wala nga bokk ci Ablaye Wade, ñooñu la ñuy àndal liggéey. Waaw, ku ci mën a ku bokk ci ñooñu mun ñu ànd ak yow liggéey. Boobu sax seen ndigal li ñëwagul. Kenn lan leen wax ni leen Ndigal li.
Boobu seen lan moo ñëwul nga ni? Ndigal li, ndigal comme?
Ndigal li sëñ bi joxe mooy dem leen ànd ak waa Pastef ak waa Khalifa Sall. Kon booba bi ñu waxee loolu, li leen ni kon ñun bu ngeen waxoon loolu du ñëw ci réunion bi, ndax da ngeen am caractère exclusif te ñun amuñu boobu caractère, parce que ñun suñu caractère c'est inclusif. Ni leen nag comme Yàlla dogal na yéen da ngeen di tànn ñi ngeen xam ne ñooñu ngeen mën a liggéeyal, kon na leen bàyyi ngeen doxal, ñu tam ñu dem doxal rek. Bu Yàlla doxalee ñu war a dajewaat, dañ daje.
Te jotoo leen procéder à des négociations, jéem a xool nu ngeen si bokkee, wala ñoom mënuñu woon reculer benn yoon?
Non, parce que boobu moom négociation mënu fa, parce que dañ ni ñii la ñuy liggéeyal, ñun gis ñu woon seen bopp ci ñun, gis ñu woon seen bopp ci ñoom, ñun ñu mën a liggéey.
N'est-ce pas? Yow bi ngay dem pour ànd ji ak waa PUR, ñi ngi fa gis da leen da nga ñoom dañu la doy.
Ay mbokk lañu.
Waaw, ay mbokk lañu, dañu la doy.
Waaw.
Mais yow jàppoo ni ñoom comme xësuñ la ba doy, fu ñu mën di ànd, jàppoo ni mënoo woon ñëw ànd fa noonu? Bu fekkee yow luy defar rek moo tax a jóg, est-ce que nekkul tamit da nga bëgg a diriger? Waaw.
Non, bu doon bëgg a diriger, man ma seyoon ci PUR ñu investir ma. Su ma seyoon ci PUR ñu investir ma.
La moo la tere sëy?
Non, du ma ko def parce que day mel ni damay tricher. Damay tricher ci gëmma loolu.
Mais waxuma bon, xaaral ma reculer un peu sax, bañ a des un peu ci côté investiture beeg yooyu. Maanaam yow bu fekkee defar rek moo tax a jóg, ñi nga fekk ji PUR am nga si ñoom confiance, pourquoi pas nga ñëw seey si ñoom, donte doo jiite, mais di nga ànd ak ñiy jiite?
Non, le problème ne s'est pas posé comme ça.
Comment il s'est posé?
Dégg nga, PUR li ma ci xam, ñoom ñi koy doxal sax fii na xamuñu ko, ndax nee naa leen seen kilifa bi mu ñëwee fi di samp daayira bi, maa ko dala. Sëñ Moustapha ñëwee Mboro fii fu samp daayira bi, maa ko dalal, n'est-ce pas? Mais dama ni man bokk ma PUR, man taalibe sëñ Saliou la.
Kon du ma nekk taalibe Sëñ Saliou pare damay dem bokk PUR. Parce que PUR Moussa Tine.
Waxuma nga nekk PUR en tant que membre du parti, am fa carte membre, tout ça, mais dama ni waa PUR fa ñu bokk, fu ñu mën di bokk ñoom, bu fekkee ñoom seen ay taxawaay moo la doy, man nga dem bokki foofu. Pourquoi bokki woo fa? Man loolu laa bëgg a xam, la moo tax bokki woo fa?
Du problème nit. Xam nga, du problème nit. Mais problème mu seet li ñu bëgg a def, nan lañ koy defee, ak nan lañ koy defal, ak lan la ñuy def. Comme jotuñoo na egg ci côté boobu, n'est-ce pas? Comme dañoo commencé rek, ay gaa wax daan ni ku bokk ci li mënoo liggéey ak ñun. Ñu mënatuñu woon a continuer ci donc les négociations yi foofu la yem.
Ok, kon nañu gaaw procéder ci question bi si topp bala ñuy gën a attardé foofu noonu. Ñu bëgg a xam ko koo xam si yaa ngi laaj dëkk bi, fas nga am ay taxawaay yoo fi amal. Ñu bëggoon xam na normalement nag wul fi xaj sa programme, boo ci mënee xool quelques points phares rek nga baaxee ñu ko.
Waaw, programme bi dañ koy bâtir ci leen. Le premier point mooy Mboro na am un budget sincère.
Un budget Sincère.
sincère. Sincère mooy Nañ xam ni budget bi, bu ñu wax par exemple ni budget bi 400 millions la, ci fekk 200 millions.
Lan nga bëgg a wax?
Ñu xam bu dee budget bi dañuy 200 millions, ñu xam ni budget bi 200 millions, ñu door wax ñu ni kon 200 millions lan lañ ci mën a liggéey. Loolu la ñu tuddee un budget Sincère.
sincère.
Bu loolu jàllee, Mboro, xam nga priorité yëpp, lépp lépp priorité la, n'est-ce pas? Boo duggee ci yenn koñ, dañ lay wax ndox, ñii wax la courant, ñii wax la désempla dindi suuf si ci mbedd yi pour oto yi mën fi mën a dox, n'est-ce pas? Xam nga yooyu, ce sont des problèmes d'urgence. Ñu daan ni bu ñëwee Mboro, la première chose mooy Mboro dafa war a am un budget d'investissement. Budget d'investissement boo nga xam ni danaan lii mairie bi moo koy liggéey ci loxoom avec le budget de la mairie. N'est-ce pas? Donc ci côté boobu am nañ ci ay fànn yoo nga xam ni am nañ ci ay pistes de réflexion. Deuxièmement mooy automatisation des femmes. Dañuy jigéen ñi, il faut ñu jàppale leen pour que ñoom, comme dëgg jigéen ñi ni ci gos bi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, ku leen teg loxo ñu dem. Donc dañ ni il faut que côté boobu ñu séntu ci jigéen ñi. Yàlla volet de l'éducation, parce que man dama ni man comme un enseignant, xam nga bu dee un enseignant lu ma la wax ci éducation pour nga xam daal ni kon xale yi ci école yi war na leen mën a jàppale ci pousser leen à avoir une bonne scolarisation, encadrer leen, def même s'il faut des journées d'excellence pour gën a inciter les enfants à travailler à l'école. Daane léegi pour xale li nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi, parce que Mboro dafa bari ay potentialité. Dañ ñi nga xam ne am nañ yenn qualification wala am nañ benn degré bi, mën leen ne avec la collaboration avec le SUFOP, mu leen fa defal des formations yoo nga xam ne bu ñu paree mën leen a constituer en petit GIE yoo nga xam ne donc les petits marchés yi nga xam ne day génn ci mairie bi, ñu jox leen ko ñu koy liggéey. Kooku mën nañ ko def.
D'accord, bu ñu déggee li nga wax, yaakaar naa yëpp am na solo, macha Allah. Mais yaakaaroon naa ne rek même bu ma la waxloo woon ñaar, dina am benn boo xam mënoo ko bañ a tudd parce que soxal na Mboro yëpp, muy problème découpage bi.
Waaw, découpage, xam nga Mboro Xam nga Mboro dañ ni c'est plus de 30 000 habitants.
taxawaay yoo si bëgg a def.
3 kilomètres au carré mooy surface bi actuellement après le découpage, n'est-ce pas? Donc da nga naan Mboro, la densité de Mboro day nekk 10 000 habitants par kilomètre au carré. Ah, boo ko xoolee avec la cartographie du Sénégal, mënut a toll, parce que xam nga densité Sénégal ni mu toll. Kon xam nga loolu environnement bu mun ñu ci évoluer. Donc de sorte que am na ay jéego yoo nga xam ne sax avant lii daaw nañ ko dox di ko ànd ak kilifa yi nga xam ne nekkoon nañ fi pour que découpage bi ñu koy xeex pour mu mën fi jóge. Kon découpage bi kooku c'est un quelqu'un de primordial. Mais xam nga day booy def programme, da ngay def programme bi nga xam ne yow li nga xam ne yow boo toogee yow ci sa loxo nga koy def. Mais li nga xam ne ay partenaires, da ngay dem ci ay gouvernance ak yooyu di ko lijjanti, nga xam ne état moo koy def, yooyu da nga ciy prudent ba sorte que da nga doo ko diggee. Parce que tey boo diggee naa ni suba dañuy ñëw ñu ni découpage dañ koy defaraat, te fekk na yow tu n'es pas le maître du jeu, dañ koy seetaat. Donc yooyu il faut la collaboration avec les services étatiques pour moo koy dindi. Mooy pele comme soo bëggoon tey jii ñu ne Mboro, xam nga ñëpp soxla ni Mboro war na am hôpital. Mais hôpital, xam nga budget maire mënu ko liggéey.
Mais monsieur le maire, man xaw nga ma jaaxal tuuti de. Da nga ni loolu pour nga war ko mën def, di nga soxla ay services étatiques. Yaa ngi dem ci CPGE, n'est-ce pas? Te fii lu ñu gën a miin, dañuy faral di wax ne, waxuma noonu la dem exactement, mais li ñu gën a miin, dañuy faral di wax ne boo fi nekkee maire te àndoo nguur, ni nga bëgg a liggéey dëgg-dëgg te mu am rapport ak état, doo ko mën def.
Kon est-ce que yow côté boobu di nga fa am réussite?
Dem si Yàlla Yatma Ndiaye, un an la def, un an. Mais ce qu'il a réalisé en un an, te boobu mi ngi réew mi nekk woon, ànd woon ak Macky Sall, mais li mu réalisé en un an, ah, comparé ko ak ñi ko dépassé kii, te boobu réew mi la demee woon élection. Waaw, donc tout est question de relation ak dox mu ak xam fa ngay jaar pour dox ko, wax ko pour lijjanti ko.
Kon yow jàpp nga ni am nga ay partenaires comme ni ko yenn candidats yi di bàkkoo pour ay seen ay programme?
Ah, am nañ partenaire bu baax a baax, n'est-ce pas? Xam nga nee naa la dañuy def collaboration ak CPG. Ku wax CPG wax di nga wax dem si, di nga wax Diop Sy. Diop Sy moo ni dinaa leen jàppale Mboro ba ngeen xam ne maa leen jàppale Mboro, maa leen taxawal Mboro. Te nee na bu ñëwee ca bu ñëwee fi le 20 lépp leer. Donc am na yoo nga xam ne aajo ñu koy diggee.
Kon ci cadre partenariat yow amoo loo fay tiit? Jàpp nga ni même bu la état seetaanee tamit di nga am partenaire?
Non, état du ma seetaan. État du ma seetaan.
Ah, donc état de.
Nee naa la 1985 laa am sama maîtrise li université Dakar. Boo demee actuellement dans la plupart des services étatiques, suñu promotionnaire ñi nga xam ne ñoo nekkoon université Dakar ñoo fa nekk. Donc ay buntu yu ubbi yooyu moom, loolu am nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
D'accord, kon yaakaar naa ni loolu moom moo li nga xam ne moom la ñu programme moon waxtaan ak yow. Bu ko defee mbokk yi, kon yaakaar naa yéen ñu doon seetaan dégg ngeen monsieur le maire li nga xam si jot na ko fi détaillé. Waaye bala ñuy tàggatoo ak moom rek, yaakaar naa ni comme am nga ay gan, xëy na du ñàkk ni nga bëggoon peut-être ñu sànni ci ay benn baat ba ñaar bala ngay joxe sa dernier mot rek. Ñu xool bu fekkee dafa am ku si yëkkati mu wax lu muy wax, après ñu tëj comme mu ngi commencé guddi.
Waaw, mën nga jox Cheikh Tidiane Mbaye.
Waaw.
Mi nga xam ne moo fi nekkal CPJ, membre de CPJ bu Diop Sy, mu sànni ci ay kàddu rek.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Mboro. Di nuyu bu baax monsieur le maire donc Ngalgou, di remercier bu baax tamit donc waa Vital TV ci seen ñëw bi ngeen ñëw pour interroger monsieur le maire Alhaji Ngalgou. Donc laaj ko nuyu bu baax donc Hadj Momar Diop mi nga xam te ni donc technicien agricole la, donc nekk Mboro, ak ñi fi nekk ñëpp di Mansour Mbaye, Hadj Malick Mori, donc Gora ak donc staffu Baye Ngal bi yëpp. Di remercier rek ni ngeen def pour ñëw surtout di jël donc candidat yëpp. Man Cheikh Tidiane Mbaye laa tudd, di coordinateur donc CPGE, ça fait depuis presque 12 ans nekk Mboro. Ni mu la ko waxee, donc j'étais parti pour war a nekk donc candidat, mais bi ñu toogee, kilifa yëpp toog, mag ñi toog, ñu waxtaan, ndax nag bokk na ci ñi ma formé, donc moom bokk na ci ñi ma donc formé ci waxtaanam, parce que dafa nekk nit ku xaw a modeste. Yi mu réalisé yëpp donc waxu ko. Mi ngi tabax donc école boo xamante ni ci moyen boppam la. Xam naa ñoo xamante ni mu ngi leen di jëndal ay donc oto, donc ñuy liggéey, parce que xam na tamit ñoo xamante ni donc tey ñu ngi jàngi donc extérieur, muy bourse, billet avion yëpp moom la. Parce que du ma wax loo xamante ni donc xaw ma ko, parce que dama ko xam. Donc di dimbali donc ay nit kii bu baax. Sànq da nga wax ni ndax nit ñi do xam nañ ko si ku ko bëggut a xam moom da nga naa bëgguma ko xam ndax politique. Mais nag politique bi ñuy politique ñun, li ñu wax ñu lancé ko ñëpp ñu toog la waxtaan ci, mooy que donc CPGE moom la ñuy donc demee donc élection. Man ak moom dem nañu ba ci Diop si, ñu toog ñu waxtaan donc ak moom. Mënuma information bi may am donc Mboro, si c'était donc keneen du ma ko accepter, mais ak moom xam naa ko bu baax, parce que tey le chargé des élections bu CPGE niveau national moom moo ko formé. Kon bu kilifa yi donc dajale woo ñuy toog, dinañ ci waxtaan. En plus donc Cheikh Tidiane Ndiaye la député, woo nañu ñu toog saalam. Y avait Mansour Niang, y avait Bassirou Lo. Mu ne dama bëgg Mboro yëpp ñu nekk benn candidat. Mun ma waa yow Cheikh, yow nooy def ak Ngalgu?
Donc nit ki da ngay xam donc li mu bëgg. Ma ne ko bu fekkee moom bëgg na di suma mag, dina jiitu ma topp si ak suma famille. Donc Mansour, donc waxtaan parce que je suis le coordonnateur bu CPGE, mais je suis membre de Mboro Nouvel Élan, parce que ñoom ñii ñoo ko créé. Li ñuy wax nag la élection yi ñuy dem, bi ci jëkk mooy ñu ngi ñaan ñëpp ñu dem ko ci jàmm. Candidat yi fi nekk neuf la, kon y a problème ci dëkk boo xam te ni donc c'est 30 000 habitants. Lan mooy problème bi? Mais dañ jàpp ni ñëpp dañu bëgg a defar, donc moo tax ku ci nekk di nga am sa wàll. Mais ñuy ñaan ñu dem ci élection yi la ci jàmm, moytu donc kaddu yu ñaaw yi di ko lancer, parce que le 23 mais day jeex, le 24 bëgg nañu suñu yeewoo ku ñu xool, ñu xool la ci bët mu rafet, ñu àndaat. Moom mi dafay faral di wax ni dafay mel ni làmb ci waxin bu Balla Gaye Modou Lo, da ngay nekk ci kër ku nekk faral, mais su làmb ji jeexee ñu bokk añ donc wala reer. Donc kon Mboro nañu am yëg-yëg, donc xam ni ñi fi nekk donc candidat ñoom ñëpp donc ñoo yam, donc ñoo nekk benn. Ku ci nekk nag am nga donc yow nit ko donc àndal sa candidat, na nga ko donc accompagner ci yar, ci teggin, ci yiw, ci bañ a wax wax yu ñaaw. Wax yu ñaaw donc falul nit. Nit moo koy bëgg ak programme am. Donc programme bi nag, incha Allah, ni mu ko waxee, parce que le leader yi Demba Diop Sy, il sera là lundi 20. Su ñëwee nag, ah, ñëpp dinañ dégg ñu lancé waale donc programme yi, donc ñëpp xamandoo ko. Merci beaucoup.
Waaw, yaakaar naa monsieur le maire dégg nañ sa nawle bi Mame Cheikh Mbaye bu mu kàddu yi mu Cheikh Tidiane Mbaye, kàddu yi mu yëkkati. Léegi ñu bàyyi la rek nga def sa mot de la fin, après ñu tàggoog suñu internet ak téléspectateur.
Waaw, maa leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier ci déplacement bi nga def nii. Mais profité daal ci occasion bi rek pour lancer un appel. Appel mooy Cheikh Mbaye commencé na ko brosser. Dama ni dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun ñëpp ay doomu Mboro lañ. Kon dañuy ñaan ñëpp rek ñu rafetal. Rafetal nag mi ngi commencé ñu bañ a waxante lu ñaaw, bañ a sànnante xeer, bañ a xastante, bañ a teg ci kenn lu ña loo nga xam ne bu subaa boo ko gisee di nga sëgg ak yooyu. Dañuy faral di wax xale yi ni leen seen ànd yi ngeen di ànd dans la pluralité, bu leen ko dara yàqal, bu leen dara féewale. Politique day jàll. Dama leen ni mun xoolee ci âge Mboro, ba muy commencé fi Mboro benn équipe la woon, n'est-ce pas? Mu dem a dem tey ji ba naan ay 28 équipes. Kon développement moo koy laaj. Kon Mboro, gëm naa ni c'est dans la diversité lañ koy liggéey, mais dans la diversité, mais dans la paix. Ndax buy élection yi jàllee, ñun ñëpp dañuy àndaat, bokk ndey bokk baay. Kon bu ñu ko dara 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 jàqal. Parce que damay faral di wax ni leen le 24 janvier ni leen gënal le 23, ndax le 24 dañuy dajewaat ci mbedd bi. Bu kenn dajeek sa morom sëgg, wala nga seen Malick Mbaye di ñëw ngay jaat ne du ma dajeek moom. Kooku ku ne war nga ko daw. Te loolu lañ leen di invité, loolu laa leen di invité, di ci invité ñëpp. Programme bi nag, comme niñ ko waxee, le 20 bu ñu génnee programme, dañu fexe ba ngeen jot yi. Comme ça yéen itam bu dee am na leneen loo nga xam ne ba ngeen ko ci critiquer, mën ngeen ko critiquer. Su ngeen amee lu ngeen ñu ci mën a dollil, ngeen dollil ñu ko, parce que nous sommes ouverts à tout le monde. Kon ñoo ngi sant seen téléspectateurs yi, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf monsieur le maire, ñun aussi ñu sant la bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal. Yaakaar naa ni amul benn jafe-jafe pour ñëw fii. Di sant aussi ki nga xam si moom moo nekkoon suñu link entre ñun ak yow, muy kii Seydi Mansour. Moom aussi ñu koy sant bu baax. Wëlbati ko aussi di leen sant yéen internet ak téléspectateur bu Vita TV. Tey ñu ngi doon dalal monsieur le maire Ngalgou Diakhaté. Ñu doon mbégte bu baax a baax, kontaan dalal ko. Yaakaar naa yéen ñëpp jot ngeen a dégg réponse yi nga xam si apporté na ko ci suñu ay questions. Jërë ngeen jëf.